Mbokk yi, kon lii tey mooy point yi nga xam ni ci lañ fas yéenee ànd ak yéen waxtaan ci. Kon dañuy njëkkee déglu ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Thioro, honorable député, mi nga xamante ni bi Abdou Mbow bi mu manipuler di wax la nga xamante ni bi moom lay manipuler. Ñu déglu Serigne Cheikh Thioro, kàddu yi nga xam ne moom la.
Xam nga, politicien, il faut que ñu respecté Sénégal yi. Waaw, di politique warut tax ngay wax loo xamante ni yow ci sa jëm bopp gëmoo ko, ndax boo taxawee ne budget présidence jógee na 72 milliards, dem na ba 204 milliards, moom mën naa, moom si jëm bopp mën naa démontrer lan moo tax mu dem 204 milliards, wax ko Sénégal yi. Du caagi ne président dafa bëgg nguur moo tax mu jëlee budget bi 72 milliards yóbbu ko 204 milliards, mais dafa am ay direction yoo xamante ni nekkul woon présidence te présidence indi ko présidence. Loolu moo yokk budget bi. Loolu Sénégalais ba sama saar bi nga xam dañoo jógee ca daara ja, amuñ capacité de lire budget, xamuñ ni budget woo, dañ naan ah, présidence kat gis nga fi mu toll, jëlee na budget 72 milliards, yóbbu na ko 204 milliards. Fekk jamono yooyu DER nekkul woon présidence, te léegi présidence indi na ko présidence. SOGIP nekku fa woon, indi nañ ko présidence. ARTP noonu. Loolu moo tax budget présidence jógee 72 milliards dem 204 milliards. Loolu journaliste ba ko doon interrogé, bu doon journaliste bu honnête la, war na ne ko lii moo tax budget bi yokk.
Ku aay la nag, ku aay la.
Aay ak honnête du benn.
Non, ku honnête la, ku aay la.
Waaw, bu fekkoon ne nit ku bëgg a yee Sénégalais yi la, dina Abdou Mbow arrêté budget bi kat, lii moo ko yóbbu 204 milliards. Kon ñoom ci manipuler lañ toll ak.
Kaddu yi mooy yi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Thioro yëkkati jëmale ko ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Abdou Mbow, mi nga xamante ni defut rek lu dul manipuler, parce que ni Serigne Cheikh Thioro leeralee li Abdou doon wax, Abdou xam na ko, mais lu tax mu préféré lëndëmal? Maanaam du la wax, buy manipuler du la wax nii la ko Serigne Cheikh Thioro détaillé wax yi nga xamante ni bii tey léegi dafa ko tuxal ñu mu dem ca présidence. Loolu du la ko wax parce que loolu intéressé wu la ko, moom chiffre yi moo ko intéressé pour wane ni Jomaay ci ay noos la ne. Loolu mooy li nga xamante ni bii moo ko intéressé, mais xam na yi nga xamante ni bii moom lañ fa tuxal mu nekk léegi présidence. Loolu Abdou Mbow ko gën a xam, mais du la ko wax yow mi muy manipuler. Moo tax pare na saay su fekkente ni nit dafa ñëw wax la. Moo tax sëñ Cheikh Thioro daal ne journaliste bi bu honnêtoon, waa ji nee na ko nag ku honnête la, waa ji nee na ko ku aay bu ndana bu honnêtoon, waa ji ne ko mu ne ko aay ak honnête ça fait deux. Waaw, bu fekkoonte ni bii honnête na, parce que loolu dafay dellu ci journaliste bi, parce que dafay mel ni bu fekkente ni defut li mu war a def rek, day mel ni ku xamut la, ignorant lañ koy considérer, te un journaliste dafa war a informer ci li nga xamante ni bii mooy li xew ci réew mi. Mais soo posé wut question bi, bàyyi Abdou Mbow mu continuer di wax lu ko neex laa, bu boobaa yow la ñuy teg ci table bi ne la yow yaay kan, est-ce que mérité nga wuyoo turu journaliste? Parce que boo fekkente ne da ngay laaj te li ngay laaj xamoo ko, donc politicien bi da lay manipuler. Loolu moo tax sëñ Cheikh Thioro daa dee teg kii, moo tax bi jàlloo ne ku aay la, aayu waa jooju lu ñuy tegaat ci table ji la pour jàngat ko. Kon bu fekkee ne aay na, pourquoi relancer wu ko, xamal ko lii nga xamante ne bi moom la sëñ Cheikh Thioro expliqué nii? Kon xamu ko. Donc nañ bàyyi rek aay wa ilaa xanaa dafa am neneen nu mu demee ba tax relance ko. Donc parfois journalistes yi dañuy nekk complice ci li tax politicien bi di manipuler askan wi, parce que politicien bi bu ko askan wi di déglu, journaliste di ko laaj, askan wi day def ci boppam ne moom li mu xamut wala li mu bëgg ñu leeralal ko ko, journaliste bi dina ko ko laaj. Mais si toutefois que ni journaliste bi defut son boulot comme ni mu ko war a defee, job bi defu ko comme ni nga xamante ni noonu la ko war a defee laa, loolu mën na indi manipulation ci kiy déglu xibaar bi.
Parce que bàyyi na politicien bi mu wax ay waxam yu ko neex, relance ko ci wax yooyu, indi lu ko ne ko lii ak lii moo tax xam nañ ni budget présidence bu fekkente bi demee na ni yii ñu fa tuxal moom moo waral xaalis boobu la ñu calculer moo ko yóbbu fi mu yegg tey. Mais déedéet, journaliste bi day préférer noppi, maanaam ubbil na ko aw yoon pour mu manipuler kiy déglu. Moo tax képp kuy déglu xibaar, il faut que yow ci sa jëmmi bopp ngay mën a segg, parce que boo seggul rek di def loo dégg gëm ne ci rajo bi laa ko déggee wala maa ngi ko déggee ci site nangam, boo deful ndànk ci njombe rek ngay xuus. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne, parce que journalistes yi ba léegi dañu jàpp ni pouvoir bi nga xamante ni bii moom la ñu amoon ba léegi mën nañu continuer di ko am, te loolu mënatu la ne, parce que l'information kenn yoratut monopole bi. Fi mu toll nii tey, ñi nga xam ne ñoo gën a mën a informer juste et vrai, la plupart genn wàll gi yëpp defuñu sax métier journaliste. Moo tax journaliste yi war nañu gën a fexewaat li ñuy tuddee éthique, ñu gën ko respecter ci seen métier bi, di informer juste et vrai, parce que sinon rek dana leen rëcc, te bu leen rëccee musiba la, parce que ñoom amuñu lu dul loolu. Ginnaaw amuleen lu dul loolu nag, waru leen a nangu ñoo xamante ni bii tey defuñu journaliste, jànguñu ko, mais di leen gën a mën a poser question yi war bu ñuy dalal nit. Parce que dafay mel ni bu fekkee ne da ngeen a dalal nit te laaju leen li ngeen war a laaj, léegi nit ñi dañuy leen di jël yow ci sa jëmmi bopp tegaat la ci taabal ji. Loolu moo tax sëñ Cheikh Thioro daal di wax ne journaliste bi moo honnêtul, donte Diallo mi ngi défendre journaliste bi ne ko honnête na, mais wanewu ko ci ni mu laajee Abdou Mbow. Parce que bu fekkonte ni bi wane na ko ci ni mu laajee Abdou Mbow laa, kon lii du ñëwaat, maanaam lu mel nii sax kon du ngeen ko traité waat, du ngeen posé waat question bi Diallo, du Diallo, kon yéen du ngeen posé waat question bi ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Thioro, parce que day leer ca ba journaliste bi di laaj Abdou Mbow. Mais le fait que nga mën a ñëwaat ba fii di ko laajaat question bi pour mu leeral ay waxi Abdou Mbow, moo lay wan ne la journaliste boobu defut liggéey bi nga xamante ni bi mooy bi war. Parce que bu fekkoon ne def na liggéey bi war, kon question bi du ñëwaat ci Serigne Cheikh Thioro. Kon donc il faut que ngeen xam ni gën a respecter aussi tamit sénégalais yi, parce que nit mën na génn fu ne ñu jox ko ab diplôme, mais muy doxalee neneen nu wuteeg diplôme bi ñu ko jox. Loolu nag lu ngeen war a segg la, lu ngeen war a raxas la ci li nga xamante ni bi mooy métier mi ngeen di def. Donc encore une fois ñuy féliciter Serigne Cheikh Thioro ci li nga xamante ni bi tontu na ko, mu nekk ay tontu yoo xamante ni bi tontu yu leer la. Abdou Mbow dafa am problème ak xaalis, waxam yépp foofu la jëmale yëf yi, et pourtant ñoom ñoo fi def lu fi gën a rëy ci mbirum histoire Sénégal bi Sénégal di Sénégal ba nëgëni lu jëm ci wàllu xaalis. Moo tax nag loolu la ñu xam ñoom, moo tax fu ñu dégg riirum xaalis rek dañuy tiit. Mais nañu dal te xam ni ñi ñu fal ay liggéeykat lañ, mais duñu ay noceur. Su fekkoonte ni bi ay noceur lañ, duñu sax xalaat naan ñi ngi politique, waaye dañuy toog fa ñuy toog di noos, parce que nekkoon nañ foo xam ne bu dee noos képp lañ bëgg, mën nañoo noos. Donc le fait que ñu dugg ci politique moo lay wan ne la leneen a leen tax a jóg lu dut noos, te sénégalais yi xam nañ loolu te gëm nañ leen ci loolu. Donc je pense que ni loolu lu am solo la. Yéen nag seen carrière politicien la, ñoom Abdou Mbow ñi seen carrière lépp politique la. Donc ñii nag ay nit ñu jàng lañ,